Avant loolu, ñu def un peu peut-être xool lan moo xewoon démb ci wàllum corona bi. Courbe bi nag wàññeeku woon na, mais dafa mel ni courbe bi mi ngi commencé waat yéeg légèrement.
Waaw Dieynaba, légèrement suñu ko méngalee ak xëj na fan yu mujj yi, mais ça va buñ ko méngalee ak chiffres yi nga xamante ni moom la ñu daan njëkk a am. Donc démb bu ñu defee lu ëpp 1000 tests, 1317 ci ay tests, ñu am 58 yoo xamante ni dañu ñëw positif. Mu doon taux bu tolloog 4 % yu teg tuuti, 4,40 %. Ñu fàttali ni 36 cas yi ñooy ay cas contact, benn bi nekk cas importé ci aéroport international Blaise Diagne. 21 cas yi nekk ay cas yoo xamante ni mi ngi jógee ci transmission communautaire ci ay gox yoo xamante ni wute na fii ci Sénégal. Kaolack moo ci ëppale ak 2 cas, sinon gox yi nga xamante ne ñoom ñoo ci topp yépp, ku ci nekk benn nga am, fu ci mel ni Almadies, Bignona, Dakar Plateau, Diamniadio, Mariste, Mbour, Ñaari Tali, Nord Foire, Mbao, Ouakam, Ouest Foire, Richard Toll, Rufisque, Saint-Louis, Sangalkam, Yeumbeul ak Ziguinchor. Mu mel ni saa yu ñu boo boolee yépp itamit, Dakar moom mooy wéy di ëppale ci cas yi. Donc boobu ak léegi daanaka Dakar mooy épicentre feebar bi nga xamante ne moom moo di coronavirus. Taux guérison bi tamit mu ngi continuer di am solo. Démb par exemple, 88 patients wér nañu, 34 patients ñoo nekk cas grave. Malheureusement kenn ñàkkaat bakkanam ci li nga xamante ne moom moo di mbas mi. Bi mu fi duggee ak léegi, ñu am lu ëpp 14 000 cas, 14 102 cas la ñu jot a décompté. Ci ñoom 10 176 yi wér nañu, 293 yi malheureusement ñàkk seen bakkan. Fi ñu toll ni 3632 personnes ñoo nekk sous traitement ci structure hospitalière yi nga xamante ne fa la ñu jëlee en charge. Jéena ba lépp lu jëm ci wàllu mbas mi, bilan bu bees bi ci kanam tuuti lay doon. Dañ ci ànd ak ministère de la Santé et de l'Action sociale.
Ce sera donc à partir peut-être de 10h15 dinañu rek daal di xool situation bu bees bi nga xamante ne amal nañ ko ci bésu kon démb.